Que problème moo nar a déclenché wu rek. Parce que bailleurs yi aussi tamit, buñ naree wàññi, dinaa damaa soxla sama kër.
Loolu la.
Damay réflexionné.
Non, te ba pare.
Mais Buñ tabaxee seen kër lu cher, lu metti, bu ko luyee leen itam dina metti de.
Non, ba pare sax beneen erreur bu am, beneen erreur bu am ci mbir yi. Ñoom buñ jàppee ne nit da ngay louer 300 000, kon da ngay wàññi 15 %. 500 000, 5 %. Mais jàppal ni kër dëkk Pikine, bu ko neexee mu ne man sama appartement 300 000 laa koy louer, foo koy teg? Loolu mooy erreur bi, te foofu la problème bi nekkee. Xam nga lan nañu waroon def?
Par zone.
Ku ci, voilà, zone bu ci nekk ak type d'appartement ba nga am, ñu ne la prix bii nga koy louer.
Louer.
Bu ko defee wàññite bi ci lii la jëm.
Mais xam nga bu njëkk ba ci loolu la aajo woon, maanaam dañoo établir zone bi ak appartement bi ni mu toll, ñaata nga ko war a louer. Boo ko louer noonu ba pare, réduction bu ñëwee ñaata lay doon ci bu njëkk ba.
Waaw.
Loolu la woon.
Mais nag loolu noonu, non, ñoom surface corrigée nañ indi.
Moom lañ indi woon bu njëkk ba.
Moo indi coow li. Gars yi léegi nag ne ñoom dootuñu ci boole wax, dañuy ñëw ne la sama kër dama ko soxla.
Dama koy def.
Mais surface corrigée boobu noonu, nit ki jënd béton mu cher lool.
Waaw, ma loolu xam nga Ay préalable.
Jënd ciment mu cher lool. Ku tabax rek ci réew mi, waxuma ñun ñu xuloowul ak maçon ak mbay.
Moo ñu dañoo am terrain bay.
Dama ne ku tabax ci réew mi rek xam nga ne tabax dafa cher.
Laa ilaaha.
Metti lool la def.
Maa ci xam.
Waaw, léegi nag kooku nga ne ko yow sa kër gii dépensé nga ci par exemple benn 30 millions. Mais 30 millions yi, nguur gi def ne la yaa xam yow balaa nga ko ciy jotaat fii ak 100 ans la. Parce que daf ne la li nga ko war a loué du noonu, loué ko nii. Am na nag ñuy abusé. Am na ñoo xam ne dañuy fekk benn léegi réew mi bu ñu demee ba amatul néegu 25 000.
Moo tax ngay gis néeg boo xam ne 100 000 lañ la koy loué.
Ndakaaru gi waral néeg 25 000.
Néeg fii. Néeg 100 000
Boo xam ne day ànd ak douche am.
Déedéet, néeg simple 5000.
Simple quoi.
Wër ko.
Aspantre lay doon wala boo amee
Néeg xoola.
Wër ko.
Aspantre.
Néeg 100 000.
Dina am 25 000.
Intérieur 100 000, 4 mois ngay joxe.
lay doon, waaw.
Gis naa ko fi.
Wala ba 30 000.
Fii
40 000.
100 000, 4 mois ngay joxe.
Waaw.
C'est que man, xam nga, man mbir mi li ma ci bëgg a wax mooy, ngeen baal ma, xam naa du neex, mais nguur gi dañuy tappale.
Bu mag.
La woon 2014 mooy ñëwaat.
Non, nguur gi dañuy tap xam nga xam nga xam nga xam nga ak tappale gi ne ci wàññum location bi, tappale gu metti la ak tappale la.
Dama ne la li ko gën a yées mooy
En toute sincérité, munoo toog ci nguur depuis 2011, 2012, nga toog ci nguur ba léegi nii, tànte nga ko benn yoon mu jur ay coow ci askan wi, mbiccoo mbaaloo gi mel na ay nit ñi di génne nit ñi ci mbedd mi, nga dem ba ay quelques mois dese la fi. Nga bëgg a ñëw taxaw ne da ngay wàññi location. Yooyu ay waxi caaxaan la.
Dëgg la.
Li ñu bëgg lenn la mooy jéem a féewale nit ñi.
Dëgg la.
Nit ñi fantasiro, xam nga boo indee coowal location, nit ñi fantasiro. Kenn ku ci nekk gàddul sa morom la ngay gàddul sa morom.
Dëgg la.
Jamono ji jaxasooti. Loolu lañ bëgg. Yow mi nga xam ne yow yaay locataire bi ak bailleur bi, àndale na xel ak dal. Ñii li ñuy def nii yi fi tappale la. Du dem fenn.
Du dem fenn.
Du mujj fenn, ku ciy forcé ñu génne la.
Ah, borom kër yi de xam naa ne.
Mais loolu dëgg.
metti na.
Est-ce que mooy.
Tabax bi metti na, taxi yi nii fay metti na.
Da ciy forcé ñu génne la. Parce que bailleur bi am na droit ne sama kër dama ko soxla.
Loo ci mën?
Do mënoo ci dara.
Damay defaraat.
Damay defaraat, mënoo ci dara.
Wala damay ñëw dëkk, damay dëkk. Loo ci mën?
Affaire Ay affaire de wàññi njëg yeeg
Da ngay génne.
Dama ne-
affaire de wàññi yooyu yëpp ay caaxaan la lu ñu waroon def depuis 2012 ñu ñëw ba.
Yow léegi Nit ñi sax ñoo dul xaarati sax kër gu pare.
un mois. Ay quelques mois
Léegi kër gi bu nekkee chantier la ñu koy jël.
Askan wi.
Xam nga sax jéem sax.
Nit ñi amuñu fi ñu dëkk.
Jéem garaaw Mais boo jéemee nga gis ci ay erreur.
Tamit.
Booy jéem nga am noo ko defaree.
Dégg nga, da ngay xool noo ko mën a defaree ba mu baax, mais ñoom ñoo la gën a xam ne
Initiative est bonne, waaye ni ñu koy gérer moo.
Mais dama ne la wàññum luyaas du c'est pas dans ces conditions nga ko mën a defee.
Ndeytaan maa ngi lay
Non, non, non.
Parce que yow lii tabax kër boo ko maîtriser wul fan nga mën a imposer?
Sa borom kër li ñu wax nee na état bi wàññiwul taxi yi, bëgg leen wàññiloo ñoom local.
C'est vrai.
Waaw, gis nga mi ngi noonu.
Dina mais loolu nag mooy jaxase nit yi seen biir.
Dañoo bëgg a jaxase réew mi rek.
Bailleur courtier bi.
Jaxase bailleur bi ak Parce que yooyu am na yoo xam ne mënul nekk.
Ak locataire.
Du yomb de.
Mënul.
Te wàññiwuñu matériel bi tabax.
Waaw, loolu
Loolu la mooy problème bi. Nañuy yombal terrain yi.
Yow dama lay wax benn affaire.
Suuf si dañ koy sàcc.
Suuf si nañ ko jox ñi mën a bëgg.
Suuf Dañ koy
C'est vrai, Amary Seck.
Gis nga, dama lay wax benn affaire. Gis nga li Mantoulaye wax.
Nee na ma meilleure solution moom mooy. Didi, sa message yi mais yaay planté loo sama téléphone bi jàpp ci. Amary nee na meilleure solution moo doon ñu fexe ba majorité bi Ñu am foo xam ne fa la ñuy dëkkal seen bopp.
Très bien.
On travaille juste pour vivre. Moom mooy logement sociaux yi nga xam ne ci lañ wax moom la ñu def. Léegi logement sociaux yi, ku cay dëkk kañ lay pare?
Buñ la Waxee logement sociaux, bu ñu la waxee prix bi amul daraay social.
Non, pour xam nga pour ñan la sax, pour ñiy liggéey nekk ay fonctionnaires.
Non.
Mais ne baadoola bi la, kooku munul dem ci logement sociaux, munul nekk.
Bu ñu la waxee prix Bokku ci.
Mais c'est ça mag ji, léegi ñoom dañoo am ci ñoom dañoo am ci location bi luñ ciy am.
Logement yooyu sax
Liñ ciy am mooy taxe yi. Léegi ñoom lañ cay am wàññiwu ko ne borom kër gi yow moom wàññil force.
Yow instant bii nii, est-ce que xam nga Est-ce que xam nga benn
Non, location dafa métti ci réew mi. Ñii loué dundatuñu.
Metti.
Ma wax la benn affaire. Gis nga tey Mantulaay wax na ko. Gis nga bu la Yàlla dimbale woon tey ba nga song benn kër di ko tabax, ci ngay xam li gars yi daj pour tabax.
Non, dafa métti.
Da ngay dem ba tey instant bii da ngay dem ba maanaam fer bi, kilo fer bi, benn bu ci nekk dafa am fu mu egg.
Ay 80 000.
Ay 80 000.
Waaw.
Ciment 80 000 tonnes.
Ciment tonne bi.
85 000.
85 000. Bu dee Dakar ban ko amee 75 000.
Ciment bi léegi mi ngi si 85.
Non, bu dee Dakar non, bu dee Dakar mën ko am ci 75 000.
Da doon jar 50.
Son
Mais tey bu dépassé, bu génnee Dakar.
Dakar, transport bi day impacté ci transport bi.
80 et quelques nga koy jëndee.
Gis nga fi nee na am na ñoo xam ne 13e mois bu loyer bi
Nit ñi ay saxet.
Jënd koo béton, jënd koo suuf, jënd koo ndox.
Appartient aux impôts.
Ma saay.
Nañ uti ji kii tabax bio. Nañ uti bio.
Du mujj fenn.
12e mois loyer.
Te ba pare li gën a graaw dama ne
Appartient aux impôts.
Ab locataire bu ci insisté, ñu génne la nga wutiwaat feneen rek, te boo demaatee day gën a metti.
bio.
En fait démb ki ma ci contacté pour tës, dama ne ko da ngay sonn rek, mais borom kër bu taxawee da ngay génn këram parce que da koy defar. Loo ci mën Da ngay yéeg ak moom wàcc.
Da ngay génn.
Wàcc.
Perdre sa temps, perdre sa xaalis.
Contentieux, waaw.
Xaalis boo am nga def ko.
Contentieux ngeen dem.
Balaa caa nga dajale yow du la ko jaral, en fait du la ko jaral.
Lu mu yàgg yàgg da ngay génne.
Bu yàggee da ngay jël xaalis boobu dem uti ci def ci caution, uti feneen.
C'est que bailleurs yi tamit fenn rek lañu.
Te Te dañ cee tegul, dañ koo tegul nag fenn nag.
Bailleurs yi aussi dañu war a dawal
Xëy xëy ne nit génnal sama kër, teguñu ko fenn.
Dañu war a dawal benn yërmande ci affaire, parce que nit ki nga loué kër, laaj ko 4 mois d'avance, yow rey nga ko.
4 mois la.
4 mois yi nga ko laaj.
Am na.
4 mois yi nga ko laaj, yaa ko njëkk a néewal doole.
Ak bulletin de salaire.
Ak bulletin de salaire, te naan du ma loué Sénégal.
Parce que 4 mois yooyu, 4 mois yooyu nga ko laaj, imaginel 4 mois nga fay, mais jamono bi ngay toxal say bagage di yóbbu, booy daj yëpp si camion di yóbbu, boo ñëwaatee da ngay fayaat. Maanaam toxu moom il faut nga am benn 1 million 500 yu tege, wala benn 2 millions yu tege nga mën a toxu. Soo ko amul doo toxu.
Et puis sa bagage yi bari mën a yàqu sax.
Léegi nag ki nga xamante ni si moom dafa ñëw, nga laaj ko 4 mois de 4 mois de 4 mois nga laaj ko ci location, weer way ñëw wa ca tege ak wa ca tege, ñetteelu weer bu fayul rek yaa ko teg coono. Loolu la ñu war a njëkk a liggéey.
Te naan du ma loué Sénégal.
Ci diggante bailleur bi, waaw, ci diggante bailleur bi ak ki nga xam ne moom mooy Locataire bi.
Locataire.
Loolu dañ ko war a lijjanti. Loolu bu lijjanti ko woon rek, lu bëri mën naa saafara. Mais bailleur bi tamit su demee ba ni man du ma loué étranger rek laay loué, parce que am na fu mu ko teg. Sénégalais bi da nga koy loué, mu jël problème mu jàmm, ay problème am bëgg la ko teg yow bailleur bi. Ay sama bàjjan dafa feebaroo nag, sama yaay dafa feebaroo nag.
Tegleel la ay weer te du fay.
Tegleel la ay weer tamit, loolu tamit doxul.
Mais xam nga ñëpp yamul, te loolu tamit warta tax sénégalais yi seen propre dëkk ñu am problème pour am location.
Location.
Da ngay dem yor sa xaalis nii war a fay, yore sax sa bulletin de salaire, ni la duñ la loué, bëgguñu la, parce que yow buñ la loué kee nekk beneen nationalité, ñooñu dañu leen réputé ni dañoo mën a fay. Maanaam fi la nar fi yow fi nga nar a mën a fay 200 000, kee 400 lay fay.
Peut-être foofu la ñu gën a gis.
Étranger dañ lay fay un an.
Loolu laa la wax. Léegi nag Léegi nag ñu dem ba ci réew mi, ñun ñu dëkk ci réew mi am problème pour louer ci réew mi, parce que ñeneen la ñuy louer néeg yi ak appartement yi.
Un an naan bàcc. Bëri na Bëri na ñoo xam ne tamit problème bu ñu am ñoo ko teg seen bopp. Man du ma am salaire u 200 000.
Di louer.
Di dem louer appartement 200 000.
250 000 wala 300 000.
300 000. Yow sa salaire, nañ waxante dëgg, nit da ngay nit des fois da ngay demee xel. Sa salaire ak sa am-am, xam nga fan la tolluwaay ban la am.
Xam nga li nga war a am.
Nga dëkk ci quartier boo xam ne au moins location bu moins cher.
Mën nga faa dëkk.
En tout cas location mooy sénégalais.
Bëgg dëkk ci quartier huppé.
Bëgg am location, bëgg am salaire u 500 000, bëgg dem dëkk ci Almadi. Yaa indi sa bopp ay
Location mooy casse-tête sénégalais.
Bëgg a dund.
Sonal na sénégalais. Sénégalais yi dundatuñu ndax location. Lu ñu am joxe nañ ko caution, fay nañ ko location, toog. Léegi nag solution digg bilaay, parce que xoolal boo yow Cheikh Sarr, boo demee ba booy fay location, soo dundee ba le 15, le 20 nekkatoo. Yaa ngi xalaat Yaa ngi xalaat fu may jëlee.
Weer ak morom ma moo jige.
Gobar Jaasi.
Donc nag fi mu toll nii, ku leen jàppale ci location bi daal def nga li gën.
Weer ak morom ma moo jige.
Ñu dem suñu tës.
Dafa metti.
Waa ji nee na waa gis naa benn waa ju bind benn affaire bu reetàllu ci Facebook bi. Dafa luye benn waay wala luye na ko, waa ji dëkk na ci kër gi pendant un an. Waa ji xëy am doom bu góor, tuddee ko ko. Bi mu ko tuddee doom bu góor bi, Waa ji commencé di langar langari, léeg-léeg mu ñëw mu ne ko waaye sama yaay moo feebaroon, ma xawoon xam nga temps yi jabet bee ko sonal.
Muy xool ci turandoo bi rek.
Waaw, nee na moom mënumaa génnee waa ji. mënumaa génne sama turandoo.
Ndax turandoo.
Y a problème.
Y a problème.
Y a problème.
Te Sénégal te Sénégalais noonu la xamee fu mu mën a jaar nitam.
Mu nekk jox ma turandoo bi sa génn.
Daa fi muy jaar.
HLM astafurlah, cité millionnaire.
Sénégalais dafa neex làmmiñ.
Cité millionnaire. Benn immeuble bu fa nekkoon à l'époque. C'était en 2007. Je me rappelle très bien. Paa bi immeuble la yore. Da ngay ñëw ne ko man damaa bëgg appartement laa bëgg wala studio, mu ne am na fi. Xam na la lay wax ñaata nga mën a fay. Parce que mu ne moom dafa dund, dafa nekkoon locataire. Dem ba mënatul fay, ñu génne ko ak njabootam. Mu séddale ay njabootam, dénkaane leen.
Kon moom dund na.
Dem di ñafe Yàlla dimbali ko may ko immeuble.
Il a vécu.
Tey ñëw ne la loo mën a fay.
Est-ce que
Ci Yàlla.
Loolu amatul.
Nga ne ko man temps laa mën a fay.
Def te Yàlla tax.
Mun la duggal, dimbali ma ngir Yàlla, bu ma yoreel weer. At mi nag may naa la ci benn weer. Yaay xool weer bu la neex.
Doo ko fay.
Doo ko fay.
Kooku de mi ngi defal Yàlla.
Mais kooku am na ñoo xamante ni kër googu am na ñu fa dëkk tey ba sëy. Seen doom yi ne fa wala seen yaayee ne fa.
Genre yooyu boo ci dalee kay moom.
Yal na Yàlla def jàmm rek.
Des fois nga dajeeg ñu am yërmande lool nag.
Yal na Yàlla may ñu am suñu këri bopp.
Ma ne tus bi barki démb dañ doon wër kuy def dëddale.
Amiin.
Kuy.
Du barki démb may yaa toog fii di wër kuy def dëddale. Tey dañuy wër.